Def lu baax, di fa wax lu baax, di leen représenter dignement. Tey jii bis boo demee ba tekki sa ngemb, ñoom dañuy am yéene defal la yu mel nii.
Si. Dëgg la.
Te Yàlla xam na ni, xam naa ni bés bi dina doon bés bu yéeme, dina fees del, macha Allah.
Bés bu rëy. Incha Allah rabbi.
Donc nit ñi dinañ ko teewal, ndaxte nitu nit ñi la quoi.
Nitu ñu la. Mais dim la xanaa di waaw.
Voilà, donc macha Allah daal.
Xanaa di nga invité Abou Ndiassé.
Ah, Abu.
Ah. Ah, di nga ko invité Joal nag mu ñëw nag.
Abu Jaase.
Ah.
Abu moo ko invité sax du ñëw.
Ah, ndax lan?
Day Abu, xam nga Abu tarki daala.
Tarki daala, waaw.
Day xalaat ne mun na am ñu daje ci kanam.
Non, mais loolu yàqu ci dara. Abu, non, man nag gëm naa ne Abu mi gëm naa ne boo ko invité mu ñëw de. Man gëm naa loolu.
Du ñëw. Du ñëw.
Ah?
Du ñëw.
Abu sax nee na bu la invité doo ñëw.
Non, ma invité dinaa ñëw kay. Ndax lan du ma ñëw?
Da ngay ñëw àndaale empereur bi.
Waaw, mën naa àndaale couronne bi quoi, mais
Ah,
Am nga fi mu nekk, am nga
empereur moom garaale.
ah, waaw.
fi mu nekk nii. Il faut que Franc ñëw.
Faut Franc ñëw.
Premier ministre ak kii ak empereur.
Waaw, Franc dina ñëw. Waaw.
Mais loolu est-ce que yàq na si dara aussi? Est-ce que parce que lamb tey dama gis ne yéen seen, surtout yéen seen jamono, ay lamb dara nekk derby si côté lutte simple.
Noonu loolu.
Mbër yi da ngeen da nekk derby, na ngeen daje si dëkk, daje xew, daje programme, te du am animosité, du am dara, te biir géew da ngeen di reyante. Tey Siteu Balla Gaye gis nga bëri nañ, Yàlla dogal na bëri nañ si jàmm ak salaam, yaay Siteu dem seeti Balla Gaye 2, parce que aussi lamb foofu la war a toll.
Loolu mooy sport.
Tey gëm naa ne tey Franc ak Siteu tey ni Siteu ak Modou Lo tey amee woon jàmm ak salaam tey ba Yàlla dogal ñu bëri ba li si xew xew si tey Franc ak Siteu tey leer na ma ne tey dañuy el di daje bu daje fenn parce que dinañ bokk ay nit. Parce que Franc njaago la, mais am na ay wóolare, am na ay nit si séeréer si.
Loolu dëgg la, waaw.
Siteu nit mënu ko génne si biir séeréer si.
Séeréer la, waaw.
Non, c'était séeréer pur.
Kon nag tey wala kon nag tey dañuy el di daje am ay seen nit tey.
Non, séeréer pur la. Waaw, Siteu séeréer. Non, nga Siteu séeréer pur la.
Waaw, Siteu ak Franc war nañ mën a daje saafante ka waxtaan.
Nijaayam tamit dañ doon bëri.
Heure bu combat bi taxawee nag, bu combat bi taxawee nag, comme xam naa ne yàgg yàgg dina taxaw.
Non. Mbër yooyu amuñu problème boobu de. Ah.
Ah, mais jotagul, bu jotee rek yomb.
Ah,
Bu jotee moom.
yow da nga jàpp ne jotagul.
Non, waaw, man loolu laa jàpp quoi.
Mais Franc ak Siteu nag jamono ji war nañ, parce que tey comme Modou Lo raw na leen tey, est-ce que
Waaw. Modou Lo comme exemple, xam man bëggatuma sax di wax si Modou Lo, mais yow Modou Lo nan la ñu rawee?
non, comme am na beneen combat boog en attendant quoi,
Non, maanaam comme mook Sa Thiès taxaw na quoi,
Waaw, mais xam nga làmb.
mook Sa Thiès taxaw na.
te mu ngi jëm déwén si digg saison.
Waaw, mais xam nga làmb moom jeexagul. Làmb jeexagul, yaakaar naa boo bëree ba yegg te Modou Lo rek du fi mbër quoi. Mais maanaam Siteu yegg na fi mu waroon yegg, yaakaar naa ni xool ñu mu war a bëreel bëreel moom fa la toll, mais bàyyiwu fi kenn ku jot pour mu bëree yow. Ñi ñuy lim ñëpp xaj nañ si, mais xam nga tey lu jotagul rek jotagul.
Est-ce que Siteu nekkul ni mu communiqué bi muy seetaan combat Franc bi, est-ce que loolu taxul sax ñi ñuy jàpp ne ñii ni jamono ji nii ñemewul jël Franc, wala da ko bàyyi xel, wala mu ngi koy sóoraale?
Non, Siteu nag, non, Siteu wax dëgg fa Yàlla amul mbër bu muy bàyyi xel. Siteu moom ba mu la waxalee dëgg rek, amul mbër bu muy bàyyi xel si àddina quoi.
Amul mbër bu muy teg nii jamono ji.
Non, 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 teggiwul kenn, dafa jotagul rek. Xam nga tamit lu jotagul moom mënoo fexe ba mu am quoi. Mais yàgg yàgg dañuy bëre ji, loolu kenn mënu si dara. Edouard mi xam na loolu, man xam naa loolu. Yàgg yàgg Siteu ak Franc dañuy bëre. Bu leen Yàlla di defal jàmm, yàgg yàgg dañuy bëre.
Waaw waaw, tey bés boobu.
Mais dafa am lu ko teree am quoi. Parce que li ko teree am ñëpp war nañ ko xam. Bañuñu bëre kenn si làmb ji, du kenn. Mais dafa am combat boo xam dañ ko waroon leer, man boog loolu laa jàpp. Te làmb tey bëggoon nañ làmb boobu leer seen bët.
Ok,
Mais xëy na lu jotagul la. Te bu ñu warul bëre duñu bëre ah.
mais léegi couronne bi entre temps bu rëccee nag dem si beneen mbër nag,
Waaw, non, man daal li ma la mën a wax mooy ñun dañu bëgg a leeral nit ñi.
wala yéen Modou Lo toppee loon ko couronne, da ngeen bëgg combat bi leer
Non, maanaam xam nga tey làmb la woon, Modou Lo rek du fi mbër, li may wax rek bëggootuma sax di wax si moom ndax mu ngi ci contrat.
Mu ngi ci contrôle, waaw.
Parce que moom rek du fi mbër. Yaakaar naa ne mën naa yem si sama mbër rek di wax si moom.
di wax si moom, dëgg la.
Parce que def na lu fi kenn deful, maanaam boo déggee man la def na lu fi kenn deful. Parce que Balla Gaye mi mu daan dëgg la, mais champion la daan.
Waaw, ndaanaan la daan de, mbër kaamil.
Ndaanaan la daan quoi. Mbër kaamil la daan. Xam nga def na fi loo xam ne pour mbër def ko fi c'est rare. Kon kooku bu ñëwee daan ku mel noonu, non loolu maanaam dafa rëy quoi.
Dëgg la.
Donte ne moom pare na si, parce que Siteu noonu la mel, moom bu xasee bu bëri pare na si. Mais lu rëy la daan, xëy na koronam bi la war a jël, xam nga, pour dugg si mboq mi, jaar si île yëpp, xam nga, sagal leen, xam ni taxawu nañ ko tamit quoi.
Présenté leen ko quoi.
Parce que ñoom it jàpp nañ si bu baax a baax.
Mais loolu aussi gis nañ xaw na jur malentendu yi, xaw na jur polémique. Est-ce que waxtaan aussi warutoon jiitu, wala yéen, wala est-ce que déggante am na diggante Siteu ak promoteur bi?
Waaw, mais loolu tey
Parce que aussi en dehors de couronne bi tam dañ siy déggaat yeneen wax, ñiy wax fii, ñiy wax fii, ñi naan couronne bi dafa am lu mu war a àndal, ñi naan du ànd ak dara.
non xam nga loolu sax mooy, waaw, moo nag des fois moo nekk li ma la wax, coow li moo bëri rek.
Kon dafa mel ni malentendu am na seen diggante, ñàkk a waxtaan. Waaw.
Mais man pour man problème amul seen biir. Parce que pour man Siteu ak Baye Ndiaye amuñu problème, Siteu ak Aziz Ndiaye amuñu problème, ak keneen ak Père Massi coow, xam nga làmb moo ànd ak coow. Tey coow li moo des ba léegi rek.
Dëgg la.
Te pourtant ñun ba léegi ñu ngi toog waxuñu, après la ñuy génn commencé wax.
Te làmb ak coow ñoo ànd, mais ñun ñëpp famille lañ. Làmb benn famille la. Làmb benn famille la. Saa su ne nag dañu war a xool lu koy defar, mais waruñu xool lu koy yàq.
Dëgg la.
Mais làmb dafa bëri ay ruq, ay pax yoo xam ne, xam nga, boo xoolul làmb bu baax rek, yow mën nga pëtax quoi.
Mën na ko tax daal.
Te ñun loolu yëpp dañ koy bàyyi xel.
Sa waay nee na di ngeen bëri, mais du léegi de.
Ah, mais jàppal ko loolu mu wax rek. Xam nga ñoom mun na am ne tamit buggaguñ ko léegi.
Waaw.
Waaw, mais comme ñun tamit, comme Franc moom fii mu nekk nii xale la, bugg na yegg fenn yi, moom xaarul ci kenn.
Xaarul kenn.
Moom xaarul kenn, moom ku bëre mu bëre, ku bërewul mu bëre. Parce que moom tamit moom dafa nekk xale bu
Kon daal mais yéen aussi gëm ngeen ne Siteu moom wiiri wiiri jaar ndara, yàgg yàgg gëm ngeen ne di ngeen bëre.
Ay, comme dégg nga, moom wax na la ko kay, wax na la ne yéen bu jotee rek day yomb.
Boucar, man mii maa la ko wax.
Moom bu jotee rek day yomb.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyi fi kenn.
Waaw, xam nga ñoom Franc tamit
Siteu def na ay 10 combats ci ginnaawam, ay 15 combats.
Non, daa am ñoo xam ne.
Donc xale la.
Parce que Siteu tey Tapha Tine mu ngi fi, Franc mu ngi fi, ñu Siteu war a mën a bëreel. Sa Thiès revanche am ñoom ñaar. Siteu Ama Baldé am na ñu koy wax.
Waaw.
Kon Siteu tey des na yeneen mbër yu mu war a mën a bëreel ci kanam.
Yow ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Des na dégg li ma la wax.
Parce que Sa Thiès Modou Lo, quel que soit résultat bi, booy dëpp di nga dajeeg Siteu.
Tey am na boo yu màgg di ñëw. Ah. Waaw, am na fa adversaire sax. Booy dëpp di nga daje Siteu, voilà aussi.
Bu Sa Thiès daanee, dina may Siteu revanche.
Waaw. Waaw. Amul amatul si.
Amul amaatul beneen adversaire xanaa peut-être Franc.
Waaw.
Siteu tamit, kii tam Modou Lo tam bu daanee war na mën a leeral.
War na mën a leeral.
Donc ku ci résultat combat yooyu yëpp mën na ci am après ay adversaire.
Kon Siteu daal day yéeg si njowaanam daal di njowaanu toog di xaar combat boobu.
Non, yéegul si njowaanam sax, lépp mën a xew.
Mais nag waroon ngeen mën a, man nag gëm naa ne Siteu, sama gëm-gëm la nag, waroon na mën a am benn combat parce que muy budul dara sax au moins nga compétir am weccet.
Lépp non non, lépp mën a xew.
Waaw.
Xam nga affaire yi moom lépp mën a xew.
Yow bu ñu la tegaloon Tapha Tine tegal la Franc, koy jël jamono jii nii?
Xam nga tey Franc dafa am lu ñu lié.
Waaw.
C'est que da ngeen comprendre.
Ah, Modou Lo moo tax quoi, moo.
Non, du cadre bu dul Modou Lo sax mag Franc la ñuy bëri, mais du kooku daf ñu lié, maanaam dafa xaw a tënk Franc ci maanaam man ak Modou Lo, parce que ba ñu ma bëri ak Franc, Franc mbër la ko muy mbëri, mais Modou Lo dañu xaw a lié, maanaam dafa am loo xam ne ñun dañ ko bëgg a leeral ba pare, comme ni ñu leeral suñu digganteem ak Balla Gaye.
Ba pare daal.
Ñun ak Balla Gaye xam nga leer na, te ñu ngi naan tànk beeg lii ak laa, mais sport moo mel noonu. Mais ñoom sax buñ sikki sàkka woon, maanaam pour sikki sàkk pour ma woon la rek, parce que ëllëg moo tax.
Waaw.
Ñoom buñ sikki sàkkawaatee wér na wala wérul, bu wéraatee ñu bëriwaat ak moom, du dara nag, mais pour ëllëg.
Ñemewoo leen loolu.
Waaye bàyyi loolu waaye.
Balla Gaye. Loolu moom ñemewoo leen ko moom. Balla Gaye ak li ngeen ko teg nii, li ko métti nii. Non, Balla moom fu mu leen tànc moom xam naa dina leen lim mer yëpp dina leen ko sippi.
Waaw, mais làmb la rek. Xam nga xool Boucar, wax jee fi nekk nii, mais gars yi ñoo mag Siteu foofu. Wax ji moo fi nekk nii rek.
Bon, Siteu ñi ñooy moroom waa daanaka.
D'accord, Siteu jeune la, mais mbër daan na ku mag ba taay loolu.
Siteu bi ñuy gàddu Siteu bi ñuy waaw ba tey, mais moom xam nga yow Siteu bi mu màggagul rek boobu noonu dafa jaaxal gars yi.
Waaw. Waaw.
Bi mu màggagul laa la wax.
Dëgg la.
Waxuma laa bi mu demee ba toll ak mbër yi doole. Waaw, kum si ëppul doole ëpp ko doole. Bu ko da ngay xool ñeenti combat yi Siteu mujj bëri.
Lac de Guiers, Modou Lo,
Non, changé na moom physiquement, boo ko
Kum si bërelaatal
Balla Gaye,
xoolee
dégg la,
waaw.
da nga xam ne màgg na quoi, màgg na bu baax.
kum si bërelaatal di nga xam ne eh waaw, te boobu dalaa jaaxal, waxuma la mu toll ak yow doole. Xaw ma nag lu yàlla de mais.